Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, noo ngi sant sunu Boroom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di dénk sunu bopp, di leen dénk ñu sax ci mu ragal Yàlla, di fàttali sunu bopp, di leen fàttali waxi sunu Boroom du toxu te du fi jóg: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yabudun. Yàlla nee na li tax mu bind nu nun ak jinne yi moo ñu sax rek ci di ko jaamu. Kon ñu koy fàttali sunu bopp, di leen fàttali loolu. Bëgg tey ñu soññee ci téere sunu Boroom subhanahu wa taala bi nga xam ne Yàlla moo wax ne téere bi moo ko defar, kaste ko, amul lenn lu ci nekk lu dim lënt, amul lenn lu ci nekk luy neen. Neen du ko jóge ci penku, du ko jóge ci sow, du ko jóge fenn. Te Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala moo wax ne lépp a ngi ci téere bi, ndax moom mi nga xam ne moo xereñ moo ko wàcce. Kon li xew, mbokk yi, mooy ne mooy li nga xam ne ci la jullit yépp war a sukkandiku, war koo jëfe su fekkee ne xam nanu li ñu war. Alquranul Karim mooy benn téere bi nga xam ne lépp mi ngi ci biir, te loolu waxi sunu Borom subhanahu wa taala la. Léppam yiw la, léppam xéewal la, léppam ngëneel la. Alquran léppam lu mat sëkk la. Lépp loo nga xam ne doomu aadama mi ngi koy xeñtu suba ak ngoon, mi ngi ci biir téere di Alquranul Karim. Ndax Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala moo wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: teg naa la ci yoon wu jub xocc, na nga ci jaar yow ak képp ku la topp, te bu leen topp bëgg-bëgg ñi nga xam ne xamuñu te duñu xam. Ku xamut sa boroom mënoo xam la neen. Ndax ñoom li ñu leen di won di ko xalantoo ak yéen mu nuru koom, loolu amul solo, loolu amalu la njariñ, waaye amalu jullit yi njariñ. Te ñoom tooñkat yi nga xam ne dañoo weddi alxuraan, gëmuñu alxuraan, mën nañoo yilifante ci seen biir, waaye sunu Borom moo wax ne moom rek moo mat kilifa ci ñun ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Kon loolu ñu sant ci sunu Borom subhanahu wa taala. Mu ne lii nag di Alxuraanul Karim yërmande la, njub la ñeel ñi nga xam ne ñoo ko gëm. Cheikhul Xadim radiallahu anhu wax ne téere bii mooy sama téere, mooy téere bi nga xam ne moom lañ ma tànnal, amut lenn loo xam ne mën naa koo jël bàyyi fi téere bi. Téere sunu Borom bii di Alxuraanul Karim ne bokk na ci li ëpp solo li muy jox doomu aadama mooy njub ak mbégte, muy lu jafe lool. Inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminin alladina yaamaluuna alsalihati anna lahum ajran kabira. Téere bii di Alquran mooy téere bi nga xam ne mooy teg nit ñi ci njub, te mooy teg nit ñi ci mbégte, mooy téere bi nga xam ne mooy bégal ñi ko gëm tey def lu baax, Yàlla di leen won ne am ngeen yool bu rëy rëy. Cheikhul Xadim radiallahu anhu wax ne kon téere bi moo di njub, mooy yoon wu jubi xocc, ñi nga xam ne ñoo koy jàng seeni xéewal day yokku. Maa ngi digal ñépp ku ma xam, ku dégg sama ndénkaane bii, nga jàpp ci alxuraan, dalay jariñ fii ci àddina, di la jariñ ëllëg ci àlaxira. Kon li am solo mooy ñun jullit yi am nañu lu doy sëkk, te moo di Alxuraanul Karim. Sunu Borom subhaanahu wa taala moo wax ne téere bii lenn luy lënt nekku ci, lépp yiw la, lépp njub la, waaye ñi ko moom mooy ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Léppam xéewal la, léppam njub la, léppam texe la, léppam yiw la ñeel ñi nga xam ne dañoo gëm ne Yàlla leen bind te gisuñu sunu Borom subhaanahu wa taala, gëm Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ñu sax ci taxawal julli, di joxe azaka, di jël seen alal di ko joxe ngir Yàlla.
Sunu Borom subhaanahu wa taala moo wax ne téere bii di Alquranul Karim mën naa saafara jàngoro ju ne. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Ñi gëm Alquran, Alquran doy na leen sëkk seen kaaraange, ba nga xam ne li ñuy ragal du dal ci seen kaw. Doy na leen sëkk saafara jàngoro ju ñu xam ju ñëw ci seen yaram ak ju ñëwagul fekk ko. Kon téere bi doy na sëkk jullit bu gëm Yàlla. Bokk na ci xéewali téere bii di Alquranul Karim, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ki jàng Alquranul Karim, Abu Hurayra moo ko nettali, mu ne Alquranul Karim day ñëw yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam di bis bu tiis boo xam ne ku ragal tàngoor ku ne, bis boobu rek mat a xalaat. Dañuy wàccee jant bi ba mu jege, ba nit ku ne saw ñaq mën nga caa lab. Di bis bu raglu lool. Sayyidatuna Fatima di doom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko, ne Yonent bi baayam, bis la bu raglu bu ma tiit lool. Yonent bi ne ko bis la boo xam ne su kayit yi wàcc, di jóge ci kaw di wàcc, di dal ci ndodd di nit ñi, di wane seen jëf ju baax ak seen jëfu safaan, kenn xelam du dal lu dul suñu peesee jëf yi ba xam ne yow am nga ci lu yiw, ci lu baax, lu wat sab safaan. Ku am loo rek sa xel du dal. Cheikhul Xadim dafa wax ne yaqulu kulluhumu nafsi. Yonent yëpp, waxuma la ñeneen, waaye yonent yëpp koo ci daw wuy si sax danaa naan sama bopp rek laa tal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek moo am daraja ak garaatu wax ca bis booba, ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu yërëm jaam ñi. Kon bis la boo xam ne bu raglu la lool. Waaye bis boobu bu ñëwee, Alquranul Karim, ay gaayam yi koy jàng di ko sellal, Alquran day dikk ne sunu Borom subhaanahu wa taala, kii solal ko mbaxanam or, kii solal ko mbaxanam teraanga, kii yokk ko ay xéewal, yokk ko gànjar, ne sunu Borom subhaanahu wa taala kii gërëm ko. Yàlla daal di gërëm kooko, daal di koy jéggal. Du gis lenn luy tiis foofa te du ko gis siraat, xanaa day dox rek dem àjjana. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne jaami sunu Boroom yi, sama mbokki jaam yi, ñu ñëpp ay jaam la. Moo ne nanu jàng Alxuraan, ndax Alxuraan mooy li nga xam ne su ëllëgee day ñëw ni nga ko doon jàng ci àddina, mu ne la jàngal laaya boo jàng, étage la ca wala kër la ca àjjana. Iqra warqa warattil kama kunta turattil fi dunya. Jàngal te nga yéeg, aaya bu ne, baat bu ne, kër la ca àjjana gu gën a kawe kër ga nga amoon na nga ko doon jànge ci àddina. Kon mbokk yi, ñu xam ne ñun jullit yi am na lu nu doy sëkk, ñu mën cee attewu, man cee jëfandikoo, man ciy dellu jamono ju ne, mooy Alquranul Karim. Kon nekkul téere boo xam ne rek dees koy bind rek teg ko, wala ñu koy tàmbali rek di ko wax rek di ko muy jàll, waaye dafa nekk téere boo xam ne dañ ko war di xeeñtu, di jéem a xam li sunu Borom subhanahu wa taala wax ci biir, di ko jéem a jëfee te di ko jéem a xamle ngir ñi ñu koy xamalit ñu di ko jëfe. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ci xadis boo xam ne Sayyidatuna Aïcha moo ko nettali ne ki nga xam ne day jàng Alxuraan te sax da ciy nab nabi, mënu ko lool, kooku noonu njàngam googu muy jàng di ijji day am yool. Waaye ki nga xam ne nag da koy jàng te man ko lool, day nekk ak malaayika yi yërmande yi, kookuy ëpp yool. Waaye ki ko mënul sax tey ijji baat për baat sax day am yool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën ci yéen du ki ëpp alal, du ki am fu mu bokk, waaye mooy ki nga xam ne daa jàng Alxuraan ba man ko, di ko jàngal ñeneen ngir ñu xam Alxuraan. Yal na nu Yàlla jégal, yal na nu yërëm, yal na nu teg ala siraatil mustaqim. Amin.
يقيني إلى الجنات ما ليس يرمد.